Salaamaaleykum mbokk yi, dama bëggoon def benn analyse rek ci li nga xam ne moo lëmbee suñu société bi actuellement. Dama jël ci nag cas bi ma ci ñor véritablement mooy mbirum As Jonn. As dafa tooñ tooñ gu rëy, dafa juum njuumte gu rëy, ndax man damaa jàpp ne tawféex ak daraja ak honneur mi ngi yem ci nga toog Sëñ Tuubaa toog, te bu ma nee Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Mamadou Mountakha mi ko fi nekkal, toog ngay jàng xasida ci kanamam. Tawféex mi ngi tàmbalee ci Hizbut Tarqiyyah, nga toog ci kuréelam ba di fa dëbbe di fa jiite. Foofu man fa la jàppale fa ab taalibe ci ñi ma ko sañ wax, honneur ak daraja foofu la yem. Léegi nag naka la As mën a wàcce sii baa, wàcce ba ca suufa suufa suuf, bañ ne As boroom ñaari tur yi la, As drogué la, As am na sida. Ca njobboxtal la nga jóge daanu ba ca suufa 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 suufu teen bi. Kon As mit yi nga effondré dafa bari, ndax jëmmi baylaat bi ngay sol mit la, dafa am hayba, respect buñ ko joxoon ci yoon bi. Jëmmi kuréel ci biir njàngin yépp yépp a baax, waaye jëmmi kuréel mit la woon, dafa am respect buñ ko joxoon. Jëmmi Hizbut Tarqiyyah mit la woon, dafa am respect buñ ko joxoon, ndax Hizbut Tarqiyyah waxuma sax ay soldats yi gars yi wax, mais ci biir soldats yi damaa gëm ñoom ay commando lañu. Commando mooy soldats yi nga xamante ne bii dañ leen di tàggat ba bu dee jotee ñoo njëkk a dee, ñoom ñooy défendre la nation tey, amuñ sax vie de famille. Noonu la ñu mel ci biir yoonu murid, doon ay commando yoo xam ne seen dundu gépp dañ ko sànk jaay ko Sëñ Tuubaa, nekk ay chevalier de bataille, ñun ñëpp di identifié wu ci ñoom. As yoonu murid mit la woon ci biir l'islam, ñëpp respecté ñu, ndax xam nañ ne fi la pas-pas desoon. Lu baax ngi fépp, waaye tënku ci génn buum, jenn jëmb di wax ñuy jëfe, loolu ñun dong ñoo ko fi desoon. Nga man suuxal yii yëpp, yii yëpp nga boole ko man suuxal ko ci genn tàkkusaan buñ la woo. Te li métti mooy li ne la yaa ko def lépp mi moo ci dara, lépp da nga ko saxal. Kon tooñ nga ñu tooñ gu rëy. Léegi nag au delà de tooñ gi, il faut que ñu analyser de manière beaucoup plus profonde, bañ a yem rek sur les faits comme ça. Man nag personnellement li ma gëm ci sama analyse bopp mooy As victime la. As dañ ko tooñ tooñaale. Kan moo tooñ As? Kan moo qui est le bourreau de As? Mooy dafa am une personne centrale boo xamante ne bii kenn mënu ko ñàkk a tudd, mooy Pape Cheikh Diallo. Tout tourne autour de lui. Mbooleem ñi ci jàpp, journalistes yeeg chroniqueurs yeeg ñëpp dañuy wax tur Pape Cheikh Diallo, ba ci artistes yi Pape Cheikh Diallo la ñuy tudd, ba ci As bi Pape Cheikh Diallo la tudd. Kon Pape Cheikh am na, il a une responsabilité dans ça. Man li ma gëm mooy Pape Cheikh dañ ko jox projet, ma àbb baat bi tuuti, ma àbb ko Ousmane Sonko, muy Pape dafa amoon projet bu ñu ko dénkoon, jox ko ay moyens, jox ko feuille de route pour mu dérouler ko Sénégal. Pourquoi Sénégal? Pourquoi Pape Cheikh Diallo? C'est deux questions. D'abord je réponds pourquoi Sénégal. Sénégal xam nañ ne fii la ay valeur dese ko néew fii ci Afrique. Lu bon foo ko dégg ci Afrique du la déranger, ñoom sax du leen déranger, mais Sénégal ba tey dese ak mbaax. Tey jii boo déggee ci kër, ngeen baal ma ci baat bi rek, mais dañoo ëmbal nit, ñëpp ay rus, kër gépp ay am kersa. Tey bu ñu jàppee nit ne diw dafa doon violé, ñëpp ay am kersa. Kon ba tey lu baax mi ngi des Sénégal. Feneen pour dul Sénégal nag da nga fay dégg lu ne, lu ne da nga ko fay dégg, te dara du déranger kenn. Kon ñiy def lu bon, benn kaw ngóor jigéen laay jël tey. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ci Fatul Manaan ne nit ki buy def lu bon, bu sañoon ñëpp di ko defandoog moom ngir sikkam soosu mën a nëbbu. Masalan tey naankatu sàngara bu sañoon ñëpp dañuy màndee comme moom, pour que kenn dootu ko woowee naankatu sàngara, ñëpp yem ak moom. Njaalokat bu sañoon ñëpp dañ koy defandoog moom. Mais góor jigéen dafa am ñoo dañoo gëm ne ñëpp dañ ko war a defandoog ñoom ngir dootul nekk kaa ci kenn. Ñu ñëw nag Sénégal jël projet bi wut kuñ ko porté loo ku ko mate, parce que Pape Cheikh Diallo depuis 2019 il était au courant de son état sérologique, mooy xamoon na ne am na sida depuis 2019, xamoon na ne homosexuel la depuis 2019, xamoon na ko.
Parce que ñëpp dégg nañ cas bi ci am ak étudiant boobu ko porté plainte, ñu mëkk mëkkal affaire ba, affaire ba set. Kon moom xam na ne ngóor jigéen la depuis plus de 6 ans, xam na ne séropositif la depuis plus de 6 ans, mu continuer nag di ko lawal ci dëkk bi. Kon damaa gëm ne dafa am mission bu ñu ko jox. Une personne ne peut pas être aussi méchant que ça. Méchanceté mënu nekk gratuité. Dafa am ay lobby, dafa am ñu ko sant projet na tasaare ngóor jigéen, tasaare sida Sénégal. Te xam nañ ne Pape Cheikh mii ñu ko dénk mën na ko. Pourquoi Pape Cheikh mën na ko? Pape Cheikh boo xoolee jëmmam nii dafa convivial, dafa neex a bëgg, dafa neex a aborder. Te mën naa aborder ku ne, mën naa dugg ku ne. Pape Cheikh amul problème boobu. Pape Cheikh ñëpp la xam. Il a un carnet d'adresse très fourni. Ñëpp téléphone am ñëpp la xam. Xam na mbëri làmb yi, xam na footballkat yi, xam na politiciens yi, xam na jànkat yi xasida yi, xam na bandi yi, xam na musiciens yi, xam na ñëpp la xam, ñëpp. Moo waral quartier général il est à l'aise avec tout le monde. Kon Pape Cheikh dañ ko jox mission. Mission ba nag pour mu réussir ko, il faut mu toucher les plus grandes sensibilités de ce pays là. Te man damaa def benn petite corrélation diggante li may wax nii tey, xool seetu leen baax li may wax. Ñaari jataay yi Sénégal gën a bàyyi xel, yi nga xam ne ñëpp a koy seetaan, ñaari jataay yi ñëpp gën a seetaan mooy ñaari jataay yi, mooy quartier général ak Mashrabu Shafi. Yéen mi xamul Mashrabu Shafi mooy murid yi bu tàkkusaanu weeru koor jotee, Sëñ Muntaxa génn toog, Hizbut Tarqiyyah génn toog di jàng, mbooleem kilifa yoonu murid yeeg taalibe yi ñëpp ñëw di ko seetaan ndoo. Loo bañ bañ TFM xam ne quartier général moom lañ gën a seetaan ci mboolem émission yi. Yoonu murid ku ci bokk xam ne Mashrabu Shafi moom la taalibe yi murid yëpp gën a bàyyi xel. Moom fexe na ba téye quartier général moom Pape Cheikh. Li desoon kon mooy mu infiltrer Mashrabu Shafi, infiltrer yoonu murid, te mooy infiltrer l'islam. Ku jàpp ne ni yoonu murid dong lañ ci jublu, xamoo li xew. L'islam lañuy attaqué fi ne nii, l'islam lañuy attaqué. Te man gëm naa ne As boppam dafa feesut rek moo tax mu tàbbi ci lii. Ndax boo demee Pape Cheikh làmb na ci isbu yi ñaar ba ñett ba ñeent ba juróom, di xool ku ci gën a nooy bopp, di xool fan la jaar porte d'entrée. Mën naa làmb Masamba doxut, parce que nii ñu lay làmbe mooy sëñ bi kat jëwriñ kontaan nañ de, affaire bi am na solo, waaw njàng mi wéef la benn 100 000, bu subaa ñu yóbbu benn 200 000, bu gën a subaa ñu laaj la kañ nga toog ci kër nga ne bis sàngam, ñu ne kon la ngay sol ñoo la koy xotti. Beneen bis ñu invité la ndog, beneen bis ñu invité la yendu, bu linkee la ak nit, bu dee ko nooy bopp, bu dee amoo vécu, li may wax vécu, bu dee amoo vécu tabbal la ci pax de yomb. Te man tout le temps damay wax ne defkati lu baax, par exemple jànkatu xasaay, jànkatu alxuraan, conférencier, nit ñu baax ñi, lu baax li ngay def ak leer lay sotti ci sa xol bu ko Yàlla nangoo. Booy jàng alxuraan bu sellee te Yàlla nangu ko, day set ak leer ci sa xol. Boo jàng xasaay bu ko sëriñ bi nangoo, leer lay doon mu di ko sotti ci sa xol. Booy julli bu wéree bu ko Yàlla nangoo, leer lay doon sotti ko ci sa xol. Waaye nag bu leen fàtte ne kiy def lu bon it ak leer la ak lëndëm la iblis di jël di ko sotti ci xolam. Yenn saa yi nag sag leer nga am ko daje ku la ëpp lëndëm. Moo tax faut pas fréquenter n'importe qui. Wax naa ko ba tàyyi, këriñ du jaaru, këriñ du jaaru, parce que weesagul fu muy lakke. Këriñ du jaaru. Te chaque jour damay wax sama gone yi ma ko say wax ne leen moo tëndiku leen, ku ngeen jot dégg ko seen nopp, ku ngeen jot fréquenté ko, ndax nekk yéefar sax weesoogul ci yéen. Waxuma sax defi musiba, waaye nekk yéefar weesoogul ci yéen. Bàyyi leen ku ngeen jot fréquenté ko, ndax boo amee leer da ngay wattu boromug lëndëm, ndax boromug lëndëm boo dajee ak moom mu ak lëndëm moom ëpp sag leer, da lay mëdd, da lay phagocyté. Ñi jàng science xam na li may woowee phagocytose, xam nañ da lay phagocyté. Loolu moo dal Pape ci Pape Cheikh, ci moo dal As ci Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo da ko phagocyté, da ko phagocyté. Et malheureusement laataa muy rendre compte que dañ ko phagocyté, fekk na béy wéy na mbuus, béy wéy na mbuus. On n'est pas en train de chercher des excuses, déedéet, mais dañuy analyser froidement la situation. Làmb na ma Samba ak ma Demba nuyut mu làmb As, As mooy. Te loolu it am na aussi ci biir Hizbut Tarqiyyah loo xam ne luy xew la xam ne ñun xamuñu ko woon ci Hizbut Tarqiyyah, muy benn jëmm rek singularisé wu noonu, ñuy dagg ay vidéo di enregistrer le micro de As, Di ko snap, mu am un compte, ay compte sax lay wax, dans tous les réseaux sociaux, ñu di ko staté ko def yëf. Hizbut Tarqiyyah kuréel la, te man damaa yàgg xam ci ñoom discipline de groupe. Mooy Ablaye Diop, sëñ bi, kooku icône la, kooku ku njàngum kuréel ñor, Ablaye yéem na la. Xoolal Modou Wade, xoolal jàmbaar yooyu, xoolal caw mi nga xam ne xaw ma ñaata la ci kuréel gi, ñun boo demee sax ñun juddooguñu. Mais est-ce que gis nga leen ni as bi singularisé, ñu singularisé wu noonu? Déedéet, xaw na dañoo kii, dañoo jàpp seen jàmbur, dugg ci groupe bi, intégré wu ci. Et c'est important ñoom ñëpp ñu xam ne ci ab kuréel lañ nekk. Loolu moo leen dimbali, dimbali googu leen Yàlla dimbali nag, loolu moo leen sauvé. Mais boo xasee nekk nit ku fidd géew rek, dugg nga ci erreur bi gën a rëy, et ça c'est dangereux. Kon nag nañu xam ne lii attaque la. Kon ba ci image bi ñu jël ci sëñ bi, image boobu, li ma gëmoy image boobu sax dañ ko sant moom ngir bëgg, parce que image boobu Sénégal taxu koo jóg, lobby international lañ bëgg a woon sa àddina ne leen kii mook sëñ bi am nañu ay lien, am nañu ay link. Waaye nag c'est peine perdue. Yoonu murit kenn mënu ko attaqué, l'islam kenn mënu ko attaqué ba daaneel ko, ndax l'islam jëfi Yàlla, yoonu murit jëfi sëñ Tuubaa la. Te sëñ Tuubaa nag dafa am Yàlla da koo jaay ba mu jënd mbiram, da koo tabax ci kaw alquran ak sunna, banaytu amri bil quran wal hadis. Kon ñun ñëpp dañu war a jógaat xam ne mën nañu attaqué yoonu murit de, waaye duñu am ndam, mën nañu attaqué l'islam, waaye duñu am ndam. Maa ngi yëg.